Sidi Diop préparé wul.
Arbitre sifflé na Sall. Diggante Bulldozer ak Ndigal.
Ndigal moo kanam ma ngay ñaan. Bulldozer moo ñu woon gannaaw. Ña ngay lewtoo. Ndigal a ngi dox ci kawam. Ndigal a ngi ñëw. Day avance wala. Dagg nañ lewtoo ba. Ndigal a moo ñu woon kanam. Bulldozer woon ñu gannaaw. Ñaari droite lañ ñoom ñaar. Xeex bi dina neex, bëre ba dina neex.
Ñu ngi leewaatoo. Mais xeexaguñu, bareeguñu Sall.
Déedéet. Ngi toll ci natt. Waaye Ndigal da ko cadré rek, Max dox ci kawam. Bulldozer ngi door ay arrêt pour mu taxaw.
Waaw waaw. Ndax dafa diree ku topp ko.
Waaw, cadré bi lay bañ. Ma nga noonu, riposte na. Xale bi bañ na. Dañuy dem.
Mépp na mais dara amagul Sall.
Nuruwul luy yàgg combat bi.
Gëdd na ko mu replier.
Nuruwul luy yàgg combat bi. Combat bi nuruwul luy yàgg, Max.
Ndigal ak Bulldozer.
Ñu ngi lewtoo. Xeex xeex bu sew.
Ñu ngi leewaatoo mais dara amagul.
Déedéet.
Waaw, mi ngi ko cadré rek sa këtal ko.
Bulldozer soo xoolee xam ne contact na ndax dafa xeesoon. Te tey daa ñuul. Tey teint noir la indaale. Door na.
Sànni na léegi mu fayu.
Doorante nañ.
Xeex nañu. Bu bi dal na léegi.
Dañoo sexal xeex ba, Max. Lañ wax ci signature moom lañu.
Non, moom lañ dëggal si.
Waaw, moom lañ dëggal.
Moom lañ dëggal si.
Avancé na moom Ndigal. Door na ko.
Sànni na léegi.
Correction la boobu muy sànni yooyu du ko dal. Parce que dafa aj garde bi.
Garde bi. Bu njëkk bi mën na jóg. Mais bi ci des ci garde bi lay dal. Wax nga dëgg sax.
Direct bi mën naa dal. Ndeysaan. Da ko cadré rek topp ko.
Waaw, xam nga boo laajee mbër mu ne duma sa morom.
Waaw.
Nga ne ko da ngay soob.
Waaw.
Bu ñu bëree nga xam ne man ku bëree ak man respecté ma.
Moo tax loolu la ñu bëree tey jii.
Mooy gis naa en boobu la ñu andi.
Moom lañ indaale tey.
Ar ñi boobu la ñu andi.
Moom lañ indaale tey. Soo xoolee ñaari xale yi ñemente nañ. La ñu wax ca signature moom lañ bëre. Ndax latéral la ñuy dem, kenn arrièreul. Door na arrêt, gis nga.
Dina ko léegi benn arrêt.
Arrêt boobu mooy làmb ji, waaye laaw bokku ci.
Waaw, bu laawee du dal.
Déedéet.
Ndax garde bi wàccul.
Wàcc, garde baa ngi ca kaw. Mu teg ci ker nopp ba, Max.
Ñu ngi leewaatoo.
Ndeysaan.
Ñu ngi ci calcul ne ñoom ñaar ay bërekat lañu. Waaw waaw, Ndigal a ko cadré sëkkatal ko. Daw nañu daje.
Lëngoo nañ.
Jàppante nañu.
Day aj triceps bi wala.
Jàppante nañu. Te ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu.
Ay bërekat lañ. Ay bërekat lañ. Ña ngi ko lang saako ya.
Ñu ngi xeex bu sew.
Tàggali ko nañ.
Ñu ngi, ah waaw waaw waaw, ndeysaan. Xale yi lañu waxoon ñu ngi koy dëggal Sall.
Maa la ko wax. Bis bi daal combat bu naqari amu ci, Max.
Walaay dëgg la, mënu cee am.
Déedéet.
Ndax ñoom combat lu mu leen jaral. Non prix du leen tàggali buñ ko bëggee.
Dañuy bëre waale altine. Bis bi sa combat rek a ci naqari, loolu la ñuy daw.
Walaay dëgg la.
Moo taxit ndax ay mbaru grand combat la, dañuy bëgg a dellu fañ ñëwoon.
Walaay dëgg la. Ñu ngi lay waatoo diggante Ndigal ak Bulldozer. Xeex nañu, jàppante léegi. Tàggoo, mais ba léegi dara amagul Sall.
Am na lu ñuy reesal ndax ñuy kase rythme bi. Ñi ngi kase rythme bi. Ndeysaan. Lamb ji daal xajam na.
Xajam na. Saf na lamb. Déggal Sidi Diop naanaan.
Ndeysaan. Doorante nañ.
Xeex nañu.
Door mu daanu wala lan?
Daw nañu daje.
Jàppante nañ.
Ñu ngi téyante.
Plaqué xaj na fi de. Uppercut.
Ñu ngi xeex bu sew.
Plaqué uppercut. Contre attaque lay doon, contre attaque. Da lay plaqué.
Mi ngi koy xëcc.
Ndeysaan.
Dëggal loolu. Sidi Diop ndaanaan bu mag boobule.
Moom rek mënoon naa way lamb ji. Ma ne ko moom kese mënoon naa way lamb ji.
Wayli wayli la.
Wayli wayli la. Door na.
Dëggal loolu.
Bulldozer da koo bal, Max. Da koo bal.
Da koo bal. Bulldozer am Ndigal.
Fàqat na ko mu bañ. Fàqat na ko mu bañ.
Ñu ngi téyante.
Ndeysaan.
Ñu ngi téyante.
Ndeysaan. Jël na ko. Tibb na ko mu fàqat. Fàqat na ko, xale bi lang.
Ñoom ñaar ku ci nekk li nga foogoon sa morom du loolu.
Ndeysaan, ñi ngi téyante, dara amagul. Wala yu biralal loolu wax ko ca kaw kaw.
Tojoti, tojoti, tojoti.
Tojoti nañu réew mi.
Jabaxal ba dugul.
Waaw, def nañu 5 minutes yu saf-saf. Noo yombul saal.
Yombu déedéet.
ASC bi xam ngeen ni Baye Ndiaye toj na réew mi lu
No noppalu nañu dellu si waat. Zal, noppalu nañu dellu si waat. Xëy na coach yi def différence ndax wax nañu ak ñoom, Zal.
Ma ne ko kët si ñëw na, manager yi ñëw nañ. Ku ci nekk waxi pexe yu jeexal ci làmb.
Walaay dëgg la.
Xool sa arbitre sifflé lu ñuy def. Ña nga noonu.
Léeg-léeg moom, léeg-léeg 5 minutes nga def li nga xam yëpp, ñu àtte say coach ne la defal lii ak lii ak lii. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, consulté na ay jugeem, wax na ak ñaari mbër yi. Arbitre sifflé waat na, Zal.
Ña nga ca Bulldozer à gauche, ki nga xam ne moom mooy Ndigal à droite. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo, xeexaguñu, bëreeguñu, waaye ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Bëre nañ lu toll 5 minute, daal di ñëwaat. Ndigal dem na, doorante nañ, doorante dañ koy jeexal.
Sëkkatal na ko léegi, gëdd ko, door ko ku Bulldozer riposté, ñu delluwaat, ñu ngi leewaatoo, mais dara amagul, Zal.
Dara amagul, ñu ngi foqantey baaraam ci na suuf, ndeysaan.
Ñaari mbër yi lañu waxoon moom la ñu dëggal, Zal.
Lee woon na Bulldozer ndaanaan la, waa ji moo ko ëpp poids, ëpp ko dayoo, may feeñul.
Waaw, xam nga Bulldozer dafa am licence simple, day bëre lu bëri ci arène bi. Jël na ko.
Jël na ko.
Ndeysaan, jël na ko, jël ko delloo.